Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois avec un immense plaisir sur votre chaîne A2S Pro, comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ginnaaw bi Macky Sall defee discours am bi ba pare, ba dugal ci ne moom du nekk candidat en 2024, te loolu jarutoon sax mu koy wax, parce que amoo ci droit. Nit loo xam ne amoo ci droit, nga wax ko ñàkk koo wax moo yem. Te bu ko forcé woon tamit, xam na lu ko ciy fekk. Waa léegi, ku respecter constitution, parce que nul n'est au-dessus de la constitution, nekk président de la République, le gardien de la constitution, kooku respecté li nga xam ne moom lañ bind ci constitution bi. Ay nit ñu bari génn ne dañ koy féliciter quoi, di magnifier geste bi. Ñi naan ay c'est un geste noble, ñi naan il a fait un acte de grandeur, ñi naan il est sorti par la grande porte. Fàtte ñaawteef yi Macky Sall nekkee woon ci 12 ans yi mu jiitee Sénégal yi, di leen toroxal. Te Macky Sall ñàkk pexe moo tax forcé wul troisième candidature bi, mais acte yi mu doon posé yëpp daf ko bëggoon a def. Ay nitam am na ñu fi njëkkoon a génn ne mënul def troisième candidature, mu dàq leen. Am ñoo xam ne mën na ko def, mu promouvoir leen. Ay nitam dajee nañ fi investir ko, ay nitam dajee nañ ci palais ba plusieurs fois, ba bu ci mujj mooy maire yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ne moom lañ investir, di ko ñaan ne ko yow yaa war a nekk candidat. Dem na fi ba mu yàgg di remettre en cause ay affaire limitation de mandat, mooy bi doomi George Soros bi ñëwee woon palais mu recevoir ko. Dem na CEDEAO, yónni Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères, ñu ne dañuy signer pour chef d'État yi nekk ci CEDEAO yëpp respecter limitation de mandat. Mais Macky Sall dafa wax Aïssata Tall Sall ne ko bul signer. Moom mu demaat sommet CEDEAO, moom demal boppam, mu dem bañ ko signer mook Togo. Togo xam nañ ne limitation de mandat amu fa, presque monarchie moo fa am. Gnassingbé Eyadéma moo fa nekkoon, génn àdduna, doom ji forcé toog par force, muy Faure Gnassingbé. Kon ñooñu duñu exemple de la démocratie. Mais Sénégal exemple la ci wàllu démocratie. Am na ñaari alternance yu set wecc yoo xam ne dañoo gagné ay présidents yoo xam ne dañu fi yàggoon, ñu oo seen adversaire, félicité ko, après ñu def passation de service mu rafet lool, ak yeneen ak yeneen, ay liberté d'expression. Ne leen Macky Sall nag bi mu ñëwee, moom moo delloo ginnaaw loolu. Léegi nag waa système bi, seen journaliste yi ak seen télévision bi leen di jàppale di TFM, temps yi xam nga lan lañ xewal? Di invité ñoo xam ne ci ñoom lañ bokk, comme ay Aliou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Suñu ñëwee commencé nag naan woy président ñu ngi koy féliciter, il est sorti par la grande porte, li mu def lu rëy la. Aliou Ndiaye, journaliste bu gën a malhonnête Aliou Ndiaye ci Sénégal amut. C'est que gars yi malhonnêteté intellectuelle bi daf leen a jàpp ba ñoom dafa mel ni mësuñoo toog ci banc yi école. Boo jëlee Aliou Ndiaye, Sa Ndiogou moo ko dàq analyser, Cheikh Bara Ndiaye moo ko dàq analyser, te ñooñ seen jàng sax soriwul. Ñii nag ñoom ay journaliste lañ, ay analyste politique, mais malhonnête. Ousmane Sonko rek la ñuy bañ a gis. Xam nga ñoom lan lañ mënta supporter? Popularité Ousmane Sonko bi ak aura bu mu am ak notoriété bi mu am, parce que ñoom ñooy war a magee Ousmane Sonko ay 4 at, moo Yérim Seck, xam nga. Mais Ousmane Sonko, bayre bi mu am, mujjee ñëw ci géewu politique bi, valoriser la scène politique sénégalaise, loolu lañ mënta nangu ñoom. Ba xale yëpp topp Ousmane Sonko, mu indi idéologie bu bees, faire la politique autrement. Ñi intéressé wutoon ci politique di jeunesse bi, lu ëpp ci ñoom léegi dañoo intéressé wu, mu jaral leen dee, jaral leen lu nekk. Loolu ñoom amuñ ko, da leen a métti. Léegi moo tax nag am na si ñoo xam ne Macky Sall toog fi sax, wala ay ñoom Idrissa Seck ak Khalifa Sall, waa système bi nga xam ne retrouvé waat nañ contre Ousmane Sonko, ñooñu toog fi sax moo leen gënal ñoom, ndax soxor. Te soxor googu mu ngi ci sax opposition bi, ñi nga xam dañuy wax ne ay opposants lañ, ay Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, nga xam ne soxor gi daf ko dab parce que dañ ko jay Ne ko voilà, doo moroomu gars yi, analyse yi ngay def am na solo, xale yi bëgg nañ la, demal diir mbagg Ousmane Sonko. Mu génn. Ay Thierno Alassane Sall, soxor, bon, iñaan. Mais nit boo nekkee dans l'opposition sax, xanaa nit ki lu ko Yàlla may nga nangu ko. Boo nekkee tamit dans la presse, nga nangul nit ki may li Yàlla may nit ki, comme ay Pape Alé Niang, ay Grand Momar Diongue, ay Sëñ Saliou Guèye, waa Walfadjri, ñoom Moustapha Diop, Awa Diop Ndiaye, Mame Birame Wathie, Pape Sané, Pape Ndiaye, ñooñu ñëpp dañu ne dañoo faral sax Ousmane Sonko, ay Babacar Touré, ñu bëri loolu la ñuy wax. Te fekk ñoom dëgg lañ faral ak bañ a iñaan ak bañ a gis nit di ko xeex te nit ki deful dara. Ousmane Sonko ba tey kenn mënul wax ne lii la def. Ousmane Sonko deful kenn dara. Ousmane Sonko sénégalais la bu jaar ci administration bi, servir réewam pendant 15 ans, nekk koo xam ne da doon jub, di jubal, di sellal, dem ba mu yàgg mu am ambition pour jiite réew mi te am ci droit, parce que critères yëpp daje na ci moom. Mu bind livre wax na Sénégal su ma ko jotee fii laa koy jëlee yóbbu ko fii, lii moo ko tardé, lii moo koy defar, jeex na tàkk. Macky Sall nag na loolu du fi am. Mais Macky Sall tey moom ñi mu àndal di xeex Ousmane Sonko nii, mënuñ la wax ne la Ousmane Sonko lii la ñuy def lu dul mbaax, njub ak bëgg a soppi dëkk bi, parce que dëkk bi dafa tardé. Léegi nag waa système boobu noonu, ku ci mel ni Khalifa Sall ak ñoom Barthélémy Dias, dañoo infiltrer Ousmane Sonko. Mu nekk nit ku baax koo xam ne c'est une personne entière, un homme entier. Moom buy ànd ak yow day ànd ak yow teg ko ci sincérité quoi. Du xalaat sax na ay da nga koy wor ak ay dangaa ñëw pour jaay ko wala dara. Moom Yàlla la jiital ci lépp lu am, def naan Yàlla la. En tout cas lu mu la war a defal ci teraanga dina la ko defal. Li mu war a defal Barthélémy Dias def na ko, li mu war a defal Khalifa Sall defal na ko. Bénéficié wu nañ ci auraayam ak notoriété am, dem ba am lu ñu war a am. Barthélémy Dias moom dem na, jàpp ne nekk na député maire, léegi mën naa jàmbu, dem na deal ak Macky Sall, jël Ousmane Sonko def ko noon. Te démb Macky Sall moo nekkoon noonam, Ousmane Sonko ñëw di ko soutenir contre Macky Sall. Léegi nag fu mu nekk nii dem na retrouver wu ak noonu démbam. Ki mu doon oowee sama doomi ndey tey moom lay xeex, di yàq deram, di génn di ko gaaruwaale, wax ju ñaaw ju nekk mu koy teg ci deram, parce que jàpp na ne àdduna bi fii la yem, waaye àdduna ngi suñu kanam. Khalifa Sall ñu invité ko France 24 ak RFI, mu bañ a prononcer le nom du président Ousmane Sonko. Àddunaa ngi seen kanam. En tout cas Ousmane Sonko moom warul, mais dañ kaa wor. Léegi nag li ñu bëgg a def ci bopp sénégalais yi jamono ji, ñoom ñëpp waa système bi, seen journalistes yeeg seen communicateur traditionnels yi, seen sëriñ si, seen membre de la société civile, seen ay wëykat ak ñoom ñëpp, mooy mafia bi, ñu ngi génn nag commencé di wax naan Macky Sall lu mu def dafa rafet, nañ ko féliciter, nañ ko remercier, ah commencé ko tagg, mel ni waa ji moom daal lu rafet rek la fi def bi mu toogee léegi. Te waa ji ay ñaawteefam, ñooñu di wax ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñooñu di wax ñëpp naa fekk yëpp xam nañ lu mu fi nekkee. Macky Sall 12 ans yam yëpp ñaawteef rek la fi nekkee, ci protéger ay délinquants, ci protéger ñoo xamante ni ay sàcc lañ, ci répression bu muy teg ci kaw Ousmane Sonko ak ñeneen, ay activistes, ay influenceurs, ay lanceurs d'alerte ñoo xam ne Sénégal rek leen ñor, ak waa parti Pastef ci boppam, ci jalgati àq ak yelleefu doomi aadama, ci manipulation justice, ci persécution ay nit nga leen di persécuter, di làq ay doomam, di dóor ay doomi jàmbur, maanaam li ñuy wax impunité, dóor doom, làq doom, jël réew mi xaaj ko ñaar, mooy ñi ànd ak Macky Sall ak ñi ko contre. Ñi ko contre mu def leen ennemi, ak musiba yi mu fi taal, di comploter président Ousmane Sonko ba réew mi tàkk mars 2021. Ñu arrangé, foog na jeex na, mu génn def discours d'apaisement, dem jëndiwaat matériel de répression Israël ak Turquie, ñëw di xeex ci 2023 bi, juin bi, foog ne mën na gagné. Ñoom Moussa Fall gëmloo ko ne ko damay mate manifestants yi, jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, taal réew mi, ay nit yu bëri dee, mu am ay dégâts collatéraux, ñiy gaañu ay gaañu gaañu yoo xam ne da leen di topp ba faw, ñii mu dàq leen, ñii mu jàpp leen tëj leen ci kaso yu arbitrairement, ñii mu leen di jiiñ ay rebelle, ay forces spéciales, ñii mu leen di jiiñ ay commando ci ay fen, mook ay procureur am.
Mais xanaa da ngeen a fàtte ne Macky Sall moom moo fi commandé ay armes ci turu présidence de la République, te dans un état sérieux, dans un état de droit, bu ñuy def commande arme, état bi moo koy commandé ci turu ministère des Forces armées, ñu jaarale ko ci yoon. Mais Juan Branco, plainte bi dugal na ci facture yu leer nañ yoo xamante ni présidence de la République ñoom ñoo commandé ay armes. Da ngeen a fàtte scandalu 45 milliards yu ñu jëndee woon ay armes Petit Boubé, te ministère de l'Environnement jëndoon ko ak Abdou Karim Sall. Da ngeen ko fàtte. Armes yooyu ñu jël ko jox ko ay nervi, une milice, ñu dugg ci biir manifestants yi di leen rey, di leen dóor ay balles réelles. Xale yi dee ci manifestation yëpp, Macky Sall nanguwu ci def enquête, kenn mënu leen, kenn masu leen defal autopsie, noonu lañ leen suulee. Ngeen bëgg a ñëw tey ni Macky Sall moo fi gën parce que daf ne dootul defati troisième candidature boo xam ne amu ci droit, c'est anticonstitutionnel, c'est hors la loi. Mais yéen da ngeen a bon, da ngeen a naafeq. Yéen kenn waru leen a sax toog di leen seetaan ngeen di wax seen conneries yi nii ngeen di wax. Nit dafay nekk fii di def lu ko neex, xeetu mbon gu nekk mu def ko, xeetu toroxal bu nekk mu toroxal ko Sénégalais yi, parce que nee na nekkatul candidat rek ngeen bëgg ko fi def wàll yu. Mais loolu c'est pas du tout sérieux quoi, et puis c'est de la lâcheté. Loolu lan moo ko gën a ñaaw? Macky Sall li mu def ci nguuram gi, képp ku taxaw naan da ngay tagg Macky Sall parce que daf ne nekkul candidat boo xam ne amu ci droit, naa fekk nga ak koo manti doon, naa fekk nga. Ñoom ñëpp fu mu nekk ni dinañ dem ci seen télé yi. Ñoom xam nga dañoo am ay télé, mooy TFM, 2S ak yenn presse en ligne bi, ay Sénégal 7 ak Seneweb. Commencé nag gisoo Jules Diop mi nga xam ne dafa salte, tilim, taq, naan day joxe ay leçons de morale, ñëw Seneweb ci Mohamed Diallo naan day conseiller ay Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko dàllam sax moo la gën, doo nitu dara, doo exemple. Nekk Canada di saaga nit ñi, di saaga Ablaye Wade, di saaga sëriñ si, fu wax ñaawee nga jëmale ko ci ay kilifa diine. Macky Sall comme bëggul ku baax mu recycler la, indi la, nga naan da ngay joxe ay exemple ak ay leçons de morale. Yow Ousmane Sonko bu la dégloo xanaa ñàkk fayda. Ousmane Sonko gën la fuuf. Li tax ma ne Ousmane Sonko moo la gën, ci aaya alxuraan laa koy jëlee. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nee na yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, inna xalaqnaakum, dama leen bind, min zakarin, ci góor, wa unsa, ak jigéen, wa jaalnaakum, ma def, shuuban, ay famille, wa qabaila, ak ay xeet, li taarafu, ngir ngeen xamante. Waaye nag inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ousmane Sonko moo leen gën a ragal Yàlla, gën leen a jub. Jafe-jafe yu muy dund yëpp, li ko yóbbee mooy jub ak bëgg soppi réew mi, bëgg réew mi baax. Bu ko neexoon mu dem toog impôt et domaine gi mu nekkoon, am salaire am, di dem di contrôler ay entreprise, di leen vérifier ñu koy ger, mu am ay suufam di séddoo comme yéen ni ngeen di def, yore passeport diplomatique am, di tukki ci àdduna bi, di dal ci hôtel yi gën a cher, di lekk xaalisu sénégalais yi mook njabootam. Ay moromam yu bari ñu ngi koy def tey. Ay moromam yu bari am nañ ambition politique, mais tapet ragal moo tax ak foog ne bu ñu si duggee Macky Sall comme dafa soxor day dal seen kaw. Mais moom depuis lors mu ngi résister Macky Sall, jàkkaarloo moom, te Macky Sall mënulu ko dara. Bépp pexe bu Macky Sall lal jëmale ko ci moom, Yàlla échegal ko. Mooy wayamkuruna wayamkurullah wallahu xayrul makirin. Li ngeen bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi nag, sénégalais yi duñ nangu loolu, naan ay Macky Sall dafa désamorcer benn bombe parce que renoncé wu na ci troisième candidature. Mais loolu saaga la. Yéen Macky Sall, constitution bi mayu ko mu am troisième candidature ba pare mu joxe kàddoom, bind ko ci livre am Sénégal au cœur, bëggoon kaa def, dem ba à la dernière minute mu génnaat ci. Te yéen ñu taxaw di magnifier affaire bi, yéen a ko doon pousse pour mu def troisième candidature bu illégal, bu anticonstitutionnel. Mu njuuy leen, ngeen bëgg a wër télé yi naan waaw Macky Sall c'est un grand homme, Xam nga Aliou Ndiaye moom naa fekk boobu dem ba naan sax Macky Sall képp kum ñu proposé mooy gagné élection yi. Aliou Ndiaye, yow doo waxkatu dëgg, yow fenkat nga, yow te naa fekk nga. Macky Sall kan la ñuy proposé mu ñuy gagné? Xanaa dafay takk sénégalais yëpp, yeew leen, na leen kaay leen, wala tiimal leen ay fetal, na leen kaay leen votel ki ma tànn par force. Sénégalais yi, lépp lu takk ci Macky Sall ak lépp lu takk ci Ablaye Wade ak lépp lu takk ci Abdou Diouf, dañ cee doyal. Système boobu noonu lañ bëgg a jeexal, mu disparaître, ñu tourner beneen page bu bees. Yéen ngeen taxaw ne loolu du fi amee. Loolu dina fi am par force, parce que le peuple est souverain, te li ëpp ci peuple bi Ousmane Sonko lañ àndal. Seen affaire yi caaxaan yi ngeen nekkee, nit ñi ñoo leen ci bàyyi. Woykatam bi Youssou Ndour moom it génn di wax naan day tagg Macky Sall, naan da koy féliciter. Xam nga ñii dañoo yàpp sénégalais yi. Yow ni nga mel, sénégalais yi ñoo tax nga mel ko. Yow Youssou Ndour, sénégalais yi ñoo la propulsé ngay wëy, sénégalais yi di jënd sa ay cassette, di jënd sa ay CD. Booy def soirée ñu ñëw feesal ko, booy def concert ñu ñëw feesal ko, boo demee Bercy ñu ñëw feesal ko, les sénégalais de l'extérieur, les sénégalais de la diaspora. Nga dem ànd ak Macky Sall, Macky Sall di noot sénégalais yi, di rey doomu sénégalais yi, mosoo génn wax ci. Xaar bam ne mu ngi renoncé wu ci troisième candidature boo xam ne amu ci droit, génn naan da nga koy féliciter. Mais loolu mooy lan? Féliciter Macky Sall ci loo xam ne amu ci droit. Yéen mënu leen a nax sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo yeewu te weddi nañ leen, parce que da ngeen a dem féeteeg Macky Sall, muy toroxal sénégalais yi, di torturer sénégalais yi, di leen persécuter. Ngeen war a féeteeg sénégalais yi, jàppale sénégalais yi, ngeen jàmbu sénégalais yi, ànd ak Macky Sall au détriment des sénégalais. Kon yéen, vous n'avez rien à dire. Da ngeen a war a tëj seen ay gémmiñ te may nit ñi jàmm. Yéen bala ñoo dee ñu toog naan waaw, Ousmane Sonko il est inéligible parce que dañ ko condamné. Léegi lan moo tax ñaawluwu leen procédure bi? Lan moo tax ñaawluwu leen harcèlement judiciaire bi Macky Sall jël jëmale ko ci kaw Ousmane Sonko? Lan moo tax ñaawluwu leen yooyu noonu? Ay àqam ak ay yelleef yu ñuy jël di ko dëgg, di ko dëggaate, di ko bafouer en tant que nit koo xamante ni des millions de Sénégalais ñoo ko topp, am ci moom yaakaar, ñu koy manquer de respect, di ko créer ay dossiers judiciaires yu ñàkk fayda, naan dañ koy condamné. Te condamnation ñëpp xam nañ ñu mu demee, lépp deal la. Seen ay juge lañ dem uti ji, ñëw na leen condamné ñu Ousmane Sonko. Respecté wuñ benn loi, respecté wuñ procédure, seen yoon nekku ci, def lu leen neex parce que Macky Sall moo leen sant loolu. Et puis Macky Sall mooy kan ba ne moom mooy éliminer ay nit, di tànn ay nit? Ñoom Khalifa Sall, Macky Sall moo leen éliminé woon 2019, moo Karim Wade. Kii mu ne 138 milliards la sàcc, jaral ko mu génnee ko réew mi. Kii mu ne 1 milliard 800 la sàcc, dem ci code électoral bi fexe ba ñooñu duñ nekk candidat. Dañoo waxoon ne su fekkee dañ la condamné ci deniers publics, tëj la lu ëpp 5 ans, amende la, yow dootoo mën a nekk ci électeur lañu wax, mais waxuñ ne dootoo mën a ci nekk candidat. Macky Sall dem ne sénégalais électeur pour écarter Karim Wade ak Khalifa Sall, def ko ci bànneexu bakkanam, loo xam ne peuple bi ànduñ ci, mu jaay doole. Léegi ce même type, ce faux type de Macky Sall moo ñëwaat mel ni moom Sénégal, dajale ay paayam yu xobidaas, ay soi-disant ay sëriñ ñu nekk fay saaga nit ñi, ay dealers, ay politiciens yu bon, des transhumants de merde, ay traîtres, naan dañuy wax ci turu askan wi ne dialogue nañ ba pare, dañuy jël affaire bi yóbbu ko Assemblée nationale pour ki nga xam ne moom moo defoon ci bëgg-bëgg boppam, jëlee leen ci liste électorale bi illégalement, tegu ko fenn, jiiñ leen ne dañoo sàcc xaalis, te procès bi leerul, dara leerul ci, accéléré seen ay procès, atte leen atte boo xam ne tegu ko ci yoon. Cour de justice de la CEDEAO wax ne atte yooyu benn jaaru ci yoon. Léegi nag kooku moom moo ne mooy demaat Assemblée nationale pour réhabiliter ñooñu. Léegi ñu mu doon wax ne ñooñu ñoo bon, ay sàcc lañ te dañoo yoreel Sénégalais yi xaalis, léegi ñoom lay jël indiwaat leen ñu nekk candidat. Mu dem ne léegi dafay ànd ak ñooñu pour xeex ki nga xam ne l'écrasante majorité des Sénégalais moom lañ bëgg. Est-ce que yéen a ngi xalaat loolu nu mu grave, yéen Sénégalais yi? Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Mais ñii dañoo yabaate, ñii dañoo yab Sénégalais yi.
Léegi dañuy dem assemblée uniquement pour fexe Khalifa Sall ak Karim Wade ñu delloo leen seen éligibilité, maanaam ñu éligible. Léegi ana askan wi? Est-ce que ànd nañ ci ñoom? Léegi pour xeex ki nga xam ne moom mooy candidat wu askan wi, li ëpp ci askan wi moom lañ bëgg. Est-ce que loolu askan wi di ngeen ko nangu yéen? Li ma leen di ñaan mooy bu leen déglu benn naafeq bu leen di gëmloo naan leen dëkk bi dina am jàmm fu mu nekk nii parce que Macky Sall renoncé wu na ci troisième candidature anticonstitutionnelle et illégale. Encore une fois, loo xam ne anticonstitutionnel ba pare illégal, nit ki taxaw ne du ma ko def, ñu koy féliciter. Loolu dëkku naa fekk rek lay am. Président Ousmane Sonko mu ngi koy wax, nee na Macron xalaatul sax naan ay day wax waxu troisième candidature wala mu taxaw naan ay renoncé wu naa ci troisième candidature. Loolu ñemewu ko sax. Léegi nag nee nañ fu mu nekk nii dëkk bi calme na, jàmm rek moo fi am parce que Macky Sall dellu na ginnaaw. Léegi ñu bëgg a jël Ousmane Sonko ne léegi tere ko nekk candidat, loolu du indi benn problème pour bëgg a dissuader xale yi ci dynamique bu ñu nekk ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko, pour mu jaral leen xeex bu ñu ne du nekk candidat te teguñ ko fenn ci ay fen, ay tappale ak bon. Léegi ñu jàpp ne léegi dëkk bi daal day calme parce que Ousmane Sonko intéressé wul nit ñi. Nit ñi lu ñu bañoon mooy troisième candidature Macky Sall. Macky Sall bu waxoon day nekk candidat, kenn du yëngatu, mais bés bu ne Ousmane Sonko du nekk candidat, dëkk bi day yëngatu. Yëngu-yëngu dëkk bi yëpp, li ko fi am, li ko indi, kan moo ko waral? Tudd Ousmane Sonko la. Biñ ko jàppee ak biñ ko condamné, loolu moo taal dëkk bi. Loolu rek mooy indi, mooy taal dëkk bi chaque jour. Loolu la waa système bi bañ ne loolu duñ ko nangu, soxor ak bon ak iñaan. Mais billahi wallahi watallahi, Macky Sall doo ñu tànnal président, da ngay bàyyi ñëpp bokk, Sénégalais yi tànn ki leen neex. Loolu moo war a am. Te maa ngi lancé appel Sénégalais yëpp, nañ taxaw ci loolu, am fulla, am fayda. Kenn waru ñoo tànnal président, ñun ñoo war a xool ki ñu neex ak ki ñu doy, ñu tànn ko. Te képp ku nekk candidat, boo remplir critères yëpp ak conditions yi, nañ la bàyyi nga jàll, nga nekk candidat. Sénégalais yi tànn kuñ tànn, ñu xam ne Sénégalais yi ñoo la tànn, mu jeex tàkk. Waaye complot ah pour xeex benn candidat boo xam ne wóor na leen ne bu élection amee balaa midi mu gañe leen, ñu ne loolu du fi amee. Ñii dañoo iñaan, ñii seen ay intérêt moo menacé wu parce que ay si système bi lañ bokk. Ñeneen ñi ñoom nee nañ ay opposants lañ, te buñ sañoon système bi Macky Sall di jiite réew mi mooy continuer di fi nekk. Moo tax dem nañ retrouver wu ñoom i neen seen biir di xeex ki nga xam ne nag mooy anti système bi, mooy président Ousmane Sonko, waaye mënu leen ci moom dara lu dul Yàlla nen la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.